Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, tey sunu fàttalante ak yéen insha Allah benn ab lim la boo xam ne limub dénkaan la ci jigéen ju baax. Limub dénkaan boobu nag mat na 10 balu ko ëpp. Ma bëggoon ko def ci ay fàttali yu wuute, fàttali gu nekk rek ñu def ci benn dénkaan insha Allahu taala. Bari na lool ay jigéen wala sax ay góor yuy jàmbat kër gu bari ay jafe-jafe. Léegoo-léeg nga dégg ci jigéen ñi ñu ci gën a bari: sama borom kër faalewuma, sama borom kër yëguma, xuloo bi daa bari guddeeg bëccëg, nangam sangam, jàmbat gu baree baree bari. Léegoo-léeg nga dégg ko sax ci ay góor: sama soxna faalewuma, sama soxna respecté wu ma, jàmbat gu baree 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 bari. Am na ay dénkaan yoo xam ni nag jàpp naa lool ni bu nu ci àndee jàpp ci, Yàlla mën na noo defal jàmm ci sunu biiri kër. Dénkaan yi nag bari na, waaye tey dama ci indi benn, beneen yoon ma indiwaat beneen ba keroog muy jeex insha Allahu taala. Dénkaan gu jëkk gi mooy muy soxna si mbaa muy ku góor gi, nañu taqoo ak ragal Yàlla ak di wattandiku ak mooy Yàlla, surtout di wattandiku ak mooy Yàlla. Boo ko seetloo, réew mu Yàlla masa alak, maanaam dëkk bu Yàlla masa alak ba àdduna sosoog tey, dëkk bu Yàlla masa alak, dëkk bu Yàlla masa wàccee ak mbugal, mooy Yàlla gu bari moo tax Yàlla wàccee ko fa. Dëkk bu Yàlla masa wàccee am mbugal rek ak alagu, mooy Yàlla gu bari moo tax suñu Borom wàccee fa mbugal wala alag leen. Kon nag kii alag am réew wala ab dëkk ci mooy Yàlla gu bari, yomb na ko lool mu alag benn kër wala benn famille ci bu dee mooy Yàlla ya dafa bari. Bokki jullit yi, sunu Borom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa masa wax ab xadiis, doon ko dénk benn saxaaba ni ko: ihfadillaha yaxfadka. Nee na ko góorgóorlul ba tënku ci li Yàlla bëgg nga tënku ci. Su boobaa day kon sunu Borom dana la aar, dana la sàmm, dana nekk ci li nga bëgg yow, dana la jàmmal. Yonent ba tegaat ca ni ko: ihfadillaha tajidhu tujaahak. Nee na ko na nga nekk ci li Yàlla bëgg te wattandiku li mu bañ. Kon day da nga fekk suñu Borom janook yow, lépp lu la nar a dal ci musiba dana la ko fanqal, dana la ko jañal ba du agsi ci yow. Loolu moo tax ma ni nañu taqoog ragal Yàlla te di wattandiku mooy Yàlla gu bari gi. Soo ko waxee nag lu ci gën a bari dañ naan: ah, mooy Yàlla, man de duma mooy Yàlla ndax sama jëkkër mësuma ko moy. Wala nga dégg kële ni la: man du duma mooy Yàlla ndax sama soxna duma ko mësuma ko moy. Loolu képp nag du mooy Yàlla, danaa la ko faram fànceel. Te nañu bàyyi xel ni ak topp Yàlla day tax ñaari xol di gën di bëggante. Maanaam ñaari nit su leen suñu Borom boolee ñu ànd ci topp Yàlla ci ragal Yàlla, ñaari xol ya bés bu jot dañuy gën a tappaloo, di gën a bëggante, di gën a soppante. Loolu moom lu wér la. Omar ibn al-Khattab mas na wax benn saxaaba mu ni ko: ba nga nekkee ca kéefar ga ñëwoon di tuub si, bi nga ma rombee di dugg ci nekk yonent bi ngir tuub, keroog mbaam xuux moo ma la gënal. Waaye ba nga duggee ba tuub ba yonent bi génn ni kii seen mbokk la, bés boobu yaa ma gënal ku taxaw ci àdduna ku mooy Rasulullah. Gis nga ko. Kon ak topp Yàlla bu ko ñaari nit àndee di ko defandoo, seen xol day gën di tappaloo, di gën di bëggante, di gën di soppante. Noonu ko bàyyi xel. Waaye nag ak mooy Yàlla ci boppam day tax ñaari xol di sore. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, mbokkum jullit. Ñaari xol yu ànd di mooy Yàlla, xol ya day gën di sore. Léegi nag mooy Yàlla mooy lan, mbokkum jullit? Bokk na ca bañ a julli, wala di yeexe julli, wala sax di ko def noo xam ne suñu Borom bëggeewu ko nga defee ko noonu. Mbokkum jullit, jigéen ñu baree baree bare ci biir kër yi toppatoo wuñu julli, seen mbiri bopp rek lañ nekk. Bu julli jotee sax duñ lijjanti, duñ julli. Am na ca ñoom ñoo xam ni sax danañ julli waaye duñ ko def ca waxtu wa, dañ ko yeexee lool wala ñu boole ko. Am na ca ñoom ñoo xam ni sax danañ ko def waaye Duñ toppatoo, duñ faale ni ko Yàlla bëggee nu mu ko bëggeewul. Dañuy jël seen kaala rek daal di fulaaru rek, bismillah kàbbar, duñ xam na ko Yàlla bëggee nu mu ko bëggeewul, nañ ko def te génn ci rek. Yu mel nii nag ci mooy Yàlla ci la bokk, yu mel nii ci mooy Yàlla la bokk. Te nañu bàyyi xel bu baax a baax, mbokkum jullit, jigéen ñu bari ak góor ñu bari seeni sëy mi ngi am ay jafe-jafe, te la ko waral mooy ñàkk a fonk julli, ñàkk a fonk julli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a dénk Ummu Ayman di jigéen, mu ni ko: laa tatruki salaa fa innahu man taraka salaata mutaammidan faqad bari'at minhu dimmatullahi wa rasulihi. Nee na ko Ummu Ayman, bul bàyyi julli mukk, bul bàyyi julli mukk, saxal ci julli, ndax kat képp ku bàyyi julli na xam ne dañ na ci kaaraange ak Yàlla ak yonentam. Yàlla bàyyi na ko, yonent bi bàyyi na ko. Allahu akbar. Kon ku Yàlla bàyyi, yonent bi bàyyi la, kooku ci jafe-jafe rek ngay dund. Zimmatullah mooy kaaraange ak Yàlla, mooy sécurité sunu borom. Sunu borom su fekkee yaa ngi julli di góorgóorlu, da lay sécuriser ci lépp. Loolu la Yàlla waxoon Muhammad ni ko: wa'mur ahlaka bis-salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu lit taqwa. Nee na ko digalal sa njaboot ñuy julli ak yow nga ànd ak ñoom di julli. Loolu rek laa la digal, digaluma la dara. Boo jullee nekk ci yàgg sa njaboot, man may chargé wu sa wërsëg, sa dund gu baax gu neex, sa sécurité maa koy jël en charge. Kon mbokkum jullit, sag bàyyi julli ak mooy Yàlla la, te dana tax ngay dund ci jafe-jafe guddul jeex ba mukk. Mbokkum jullit, mooy bi ci njëkk. Beneen ba ci topp mooy jigéen ñu bari ak sax ay yeneen ci góor ñi dañuy toog ci jataay yi jëw yi, di jëw seeni bokki jullit. Loolu ak mooy Yàlla la, te dana bokk ci liy jafeel ab sëy. Mbokkum jullit, képp koo xam ne yaa ngi nekk ci jëw sa mbokkum jullit, yaa ngi ubbi buntub suñu borom di la mere, te ku Yàlla mere bàyyi la ak sa bopp, te ku Yàlla bàyyi ak sa bopp nga dund jafe-jafe. Bokkum jullit, muy jëw ak rambaaj, nañu ko bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na ab jullit dëgg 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 mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci aw lamiñam, ci wax ju ñaaw wala ci jëw wala ci rambaaj, waaye jullit ñi dañu mucc ci loxoom, du leen tooñ, du leen dóor, du jël seen alal, du tuur seen deret. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne jullit dëgg noonu lay mel. Yàlla sun borom nee na bàyyi leen di jëw. Wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axi maytan. Yàlla mu ne bu kenn ci yéen di jëw ña ca des, na ngeen ko bañ, na ngeen ko sib, ndax mi ngi mel ne nga tiim sa mbokkum jullit bu faatu di ko lekk. Nanu ko wattandiku. Yu mel nii nag nit ki da koy defa def ba miin ko, ba miin ko, ba dootu ko jàppee dara, te fekk loolu ak mooy Yàlla la ci boppam, te day indi jafe-jafe ci kër. Mbokkum jullit, nañ ko bàyyi xel bu baax. Ba ci topp mooy di reetaan sa mbokkum jullit ak mooy Yàlla la, te mën naa indi jafe-jafe ci sa biir kër yow mbokkum jullit. Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisaain asa an yakuna xayran minhun. Nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu kenn ci yéen di reetaan ña ca des, ndax yow mii de ka ngay reetaan mën na am moo la gën ci kanamu Allahu subhanahu wa taala. Bu ko góor ñi def, bu ko jigéen ñi def, bu ngeen ko defee mooy ngeen Yàlla, te jafe-jafe ci ngeen di dund. Mbokkum jullit, mën nga reetaan koo xam ne ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla sopp la, Yàlla mere la ci loolu ba indi jafe-jafe ci sa biir kër. Moo tax Yàlla yonent bi mu ni, wala Yàlla moo ko wax mu ni: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Nee na képp ku noonoo sama waliyu, maanaam ku noonoo ki ma bëgg man. Kon boo nit ki yaa ngi ko gis muy dem, xamoo Yàlla ku ko bëgg la am déet. Yàlla mu ni su fekk yaa ngi koy noonoo, di ko saboté ak di ko ree, Yàlla mu ni déclaré naa la guerre. Mbokkum jullit, kon bul def koo gis ak di ko saboté ak di ko reetaan. Lu gën a bari la nag ci kër jigéen ñi, wax dëgg Yàlla. Léegoo rek nga gis sa mbokkum jigéen sol ak yére, mën na cëkk, mën na leneen, mën na leneen, nga di ko saboté ak di ko ree. Waaw, gis nga li diw sol ak nangam sangam. Yu mel nii jigéen a ngi koy dund ci kër, ci ay jafe-jafe yu dul jeex. Muy jóg ji dem ci sëriñ ak di ñaanloog lu nekk, fekk déedéet, reetaan mbokkum jullitama ko teg, wala di jëw mbokkum jullit, wala ñàkk a julli, wala di yeexe julli. Mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel bu baax. Ba ca des mooy di génn di dem marché te uti woo fa dara ngir rek ñu gis la. Lu gën a bari ci jigéen ñi la. Jigéen mën na dem marché, dëgg la, ngir lan? Faje ay aajoom, jëndi lam war a jëndi, doxi ay soxlaam, wala mu ànd ak sax borom këram, wala mu ànd ak ko ci xarmalam. Waaye jóg dem marché rek ci lu dul dara. Léegoo-léeg nga dégg jigéen ju ni: ah, man de dama bëgg a doxantu marché dem ñëwaat rek, te uti woo fa dara. La nga bëgg rek mooy la nga sol, bëgg nga ñu gis ko, Wala la nga xeeñoo bëgg nga mu xeeñ nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko lool te mën na indi jafe-jafe ci sa biir kër yow mbokkum jigéen. Na nga ko bàyyi xel bu baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Yonent bi nee na dëkk boo fa ñëwee, béréb ya Yàlla gën a bëgg mooy jumaa ya ak jàkka ya, waaye béréb yi Yàlla gën a jéppi mooy marché ya. Waaye nag bon gi nekku dem fa uti say mbir, waaye dem fa uti woo fa dara yow jigéen, suñ borom jéppi na ko, bañ na ko lool. Abu Hurayrata mas na toog ci béréb ba benn jigéen romb ko daal di xeeñ parfum. Abu Hurayrata ne ko: yow sama jigéen, dégg naa yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen bu génn ci këram jëm jàkka ja, jëm jàkka ja, gis nga béréb bi Yàlla gën a bëgg, nee na bépp jigéen bu jógee ci këram jëm jàkka ja, fekk ba ngay génn da ngaa xeeñ parfum, nee na sunu borom du la nangul sa julli ba keroog ngay delluwaat sa kër di sangu ji. Nañu ko bàyyi xel. Yow jigéen ji Yàlla di jéppi, su fekkee da nga laal dara di dem jàkka ja, sunu borom jéppi la, rawatina boo laalee dara jëm béréb ba Yàlla gën a bañ muy marché. Nañu ko bàyyi xel. Ba ci topp nag lay indi jafe-jafe ci kër yi mooy jigéen ñi nga xam ne ñi ngi yar seenuk njaboot ci lan? Ci ay jikkoy ñu gëmut Yàlla, ci ay jikkoy ñeneen ñu dëpp ñu wuuteeg jikkoy lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru lu aw nit yaag ñooma yem. Kon sama jigéen, góorgóorlul ba bu la Yàlla classé ci ñi gëmut Yàlla, wala Yàlla classé la ci ñi nga xam ne da leen a jéppi woon démb. Kon sa doom bu la ko sa borom kër bàyyee, yar ko ci lan? Yarub islaam, yar bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ak yar bi nga xam ni moom la Yàlla bëggal boppam. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, mbokkum jullit. Ba ca des mooy jigéen gi wala sax góor gi, booy ànd, àndal ak ña nga xam ne ñoom la Yàlla bëgg, àndal ak ña baax te bañ a ànd ak kàccoor yi, te bañ a ànd ak ña nga xam ne Yàlla bëggut leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalil. Yonent bi nee na kenn ci yéen ku nekk rek booy jàpp xarit na nga xool ka ngay jàpp bu baax, ndax ki ngay àndal ca la la Yàlla di àtte ak moom. Wan ma sa xarit ma wan la yow yaay kan. Loolu mooy xadis boobu. Kon ki ngay àndal ki mën na indi jafe-jafe ci sa biir kër. Ñu baree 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 bare ñuy dund ay jafe-jafe ci seen biiri kër, du ñoom ñoo ko créé, waaye kañu àndal la ko créé lu ci gën a bari. Même nit dana dugg sawara sax fekk ab xaritama ko fa dugal. Yàlla wax na ko ci alquran, Yàlla nee na wa yawma yaadu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani an dikri bada id jaani wa kaana shaytaanu lil insani xadula. Yàlla mu ni bés yowmal qiyaam day da nga gis ab tooñkat bu matt baaraamam wiccax ko ni ay waay su ma xamoon lii dana ànd ak Rasulullah, def ko soppe, def ko xarit, ànd ci li mu bëgg, ndax diw mële ma àndal tey jii moo ma sànq ba topp ma Yàlla ak yonentam, tey jii sama tabbi sa war a diwa ko waral. Kon mbokkum jullit koy àndal xam ko bu baax, xool ko bu baax. Lii daal mbokk yi mooy sunu fàttali tey. Ay dénkaan la yu baree baree bari. Tey nag dénkaan bu njëkk bi mooy ragal Yàlla ak wattandiku ak mooy Yàlla. Ba bu incha allah beneen daje ñu fàttali beneen ñaareel ba ñetteel ba keroog muy jeex bi idnillah. Yàlla na nu Yàlla boole defal tawfiq, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.